بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ci jàngal nag téere gu am solo, mooy kitaabu tawxiid, di téere kennal Yàlla subhaana ci jaamu gi nga xamante ne war na ci ñun ñëpp ñu jaamoo ko moom Borom bi subhaana. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci ay bunt, ba tolloon nag ci bunt bu mag. Bunt la woo xamante ni borom téere bi di Ibni Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ubbi na ko ci biir téere le ngir jàngale ca, rotal ca li ñëw ci Alquran al Karim, waaye it li ñëw ci sunnas yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, liy dellu rek ci jàngoro gu mag googee di njabar. Jëloon nañ ci nag ay mbir yi nga xamante ni rotaloon na ko ci téere bi, ba tolloon nag ci aw xadiis koo xamante ni yonante bi salawaatu rabbi moo ko wax, muy xadiis Abu Hurayra. Xanaa nag ñu woy ci firi xadiis boobee, bokkilu ci Yàlla, di ko ñaan lépp loo xamante ni nar na fee jub, mu nekk lu dëppook Alquran ak sunna, waaye it mu nekk loo xamante ni li ko tax a jib mooy Yàlla kese, kese, kese. Tafaddal ya walad, a'id al xadis. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في السحر. وبعد كلام قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ قال: الشرك بالله، والسحر، وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وأكل الربا، وأكل مال اليتيم، والتولي يوم الزحف، وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. أخرجاه.
Mbokk jullit wi, xadis bi, comme niñ ko déggee woon démb ak tey ji, yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi moo ciy wax, waaye it moo ci moytuloo doomu aadama yi juróom-ñaari bakkaar yi nga xamante ni ñoo gën a màgg ci bakkaar yi. Juróom-ñaari bakkaar yoo xamante ni, naam, war nañu moytu bakkaar yépp, waaye rawatina yii de bakkaar. Jëloon nañ mu tuddee ko nag as-sab'a al-mubiqaat, juróom-ñaar la yoo xamante ni dalay alak. Démb ci jotaay gi waxoon nañu li tax yonent bi ne bakkaar yi dafa lay alak. Juróom-ñaar yooyu dalay alak, mbokk jullit wi, mu tàmbale ci nag lii di ashirk, muy bokkaale, muy li gën a mën a alak doomu aadama, li gën a mën a alak bépp xeet, bépp réew, fépp foo xamante ni tasaare na fa, ni ñu nekk ci loole, ñu ngi ci alkande àdduna ak alaxira. Loole taxawoon nañ ci taxaw gu gaaw xaw a yaatu. Mu toftale ci loole li di njabar. Waxoon nañ la njabar gi mu toftale ci bokkaale googe. Loole tekkiwul ni njabar du bokkaale, waaye li mu la bëgg a wax rek mooy bokkaale yépp war nga ko moytu, waaye rawatina nag njabar.
Loola it taxawoon nañ ci taxaw gu yaatu aw bu yamambaay goo xamante ni leeral na la, mbokk jullit wi de, ne li ñuy gis di ko dund ci suñu réew mii di Sénégal, la ca bare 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 ci xeetu njabar la. Te nag comme que njabar la, ni yonent bi wax rek la moo mën a am, moo ni lu ñuy alak la, moo tax ñu war ko moytu. Bu mu la nax benn yoon nag, ñi ko tuddee ay tur, ñu ne lasraar, ñu ne alquran la ñuy bind, ñu ne nangam ak sangam, yoo xamante ni amaana ci jotaay yi di ñëw ñu taxaw ci nag ngir mbir mi leer ci boppu nit ñi. Loolee yëpp bu mu la nax, loolee yëpp buñ koy tuddee ci l'islam, moom ñu ngi koy tuddee njabar. Mbokku jullit wi, muy jàngoro gu garaaw a garaaw, yàq na xeet wi, yàq na askan wi, yàq na kër yi, yàq na barabu liggéeykaay yi, yàq na gox-goxaan yi, yàq na fépp. Naam. Te nag bu mu la nax lu nit ñi di taafontoo naan boo bëriwul nit ñi bëree dal sa kaw. Yaa axal islam, yaa uxtal islam, mbokku jullit bu góor weeg bu jigéen bi, ñun lislaam dafa ñëw jóge ci Yàlla, yonent bi indil ñu ko, jëlee ko ci borom bi subhanahu wa taala. Lépp loo xamante ni dafay njëriñ, Yàlla jàngal nañ ko ci alquran ak sunna si yonent bi. Lépp loo xamante ni dafay lor, Yàlla jàngal nañ ko ci alquran ak sunna. Lépp lu mën a xëcc njëriñ, Yàlla jàngal na ko ci alquran ak sunna. Lépp lu mën a dàq lor, Yàlla jàngal nañ ko ci alquran ak sunna. Te bokkul benn yoon ci alquran ak sunna ñu ne ñu li ngay aaroo, li ngay dàqe lor mooy njabar. Li ñu gis kay moo ne Yàlla ak yonantaam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi dañ ñoo moytuloo bépp xeetu njabar. Dinañ ñëw nag taxaw ci jotaay yi di ñëw, taxaw gu gën a yaatu, ndax jot na mbokku jullit ñi, nit ñi xam ni njabar baaxul, te jot na nit ñi xam ni njabarkat ñi ñu ñu war a song la, naam, ngir daaneel leen. Ndax tant que defuñu loole, aqu Yàlla gi di wéetal jaamu gi ngir Yàlla subhaana, tant que defuñu loole, nit ñi duñu mën a watatu aw ci yoon gi nga xamante ni moom la leen Yàlla aw loo, tuddee ko nag siratullahi almustaqim, mooy yoonu Yàlla gu baax gi. Te dafa war nag nit ñi wax nit ñi, nit ñi diw ak diw, yoon yi ñu xàll la, yoonu bokkaale la, yoonu njabar la. Bu mu la nax peinture gi ñu koy peinture, li ñuy def njabar la. Moo xam nag askane nañ ko maam yi fi nekkoon di ceddo, wala boog askane nañ ko islam, duuralal ko l'islam. Te l'islam nag bariun minhu, baraatu ibn Yaqub, mi baraatu ibn Yaqub aw adhib min dami ibn Yaqub. Te nag l'islam set na ca loole, set goo xamante ni comme ni nga xamante ni, naam, tille googee ñu tuumaloon ne moo rey Yusuf, set na ko ci deret Yusuf. Loolee dafa jot nit ñi wax ko, indi nag ay wasaiq, mooy ay preuve yu leer nañ, ay wax ak ay vidéo yoo xamante ni ay doomu aadama ci askan wi ñoo ko yëpp yëkkati ko, lépp nekk bokkaale wala mu nekk ay njabar. Ñu indi ci nag waxu l'islam, ate l'islam, mbir mi leer: li yahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Kii alku, alku ginnaaw gi nga xamante ni indil nañ ko leer gu nañ, bu leer nañ, lay gu leer nañ, teg ko ci kalamam. Ki nga xamante ni Yàlla nam na ci moom mu jub, mu jub ginnaaw gi nga xamante ni, naam, leeru alquran ak leeru sunna ñëw na ne nay. Ñu bàyyi nag, bàyyi nas nasal waxi, bàyyi nas nasal waxi, ndax nag ahlul batil ida istataau an yarfau aqidatahum fa yajib ala ahli alxaq an yarfau aqidatahum. Mooy ni waa neen bu nekkee ni ñoom am nañu droit, am nañu sañ-sañ, am nañu mën a yëkkati seen baat di woo nit ñi ci loo xamante ni kufrun buwaaxun wa shirkun suraaxun, ci kéefar goo xamante ni leer na naññi, bokkaale gu leer naññi, gën na warati nag ci ahlul xaq, ahlu tawxid, ñi nekk ci tawxid ak xaq, ñu wax loolee. Bu ñu fiy wax ay réalité nangam ak sangam, réalité mi mooy lan? Nga wax li wax Yàlla wax, nga wax li yonent bi wax, loolee réalité bi. Ala kulli haal, ginnaaw loolee, yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi ci hadis bi, yonent bi ba mu tuddee lii di bokkaale ak lii di njabar, mu toftale ci ñetteel bi, mu ne qatlu nafsi allati harrama Allah illa bil haqq. Bokk na ci juróom-ñaar yooyu nga xamante ni day alak doomu aadama bi. Mooy lan? Mooy rey bakken goo xamante ni nag rey goo kenn santu la ko, wala boog rey bakkan goo xamante ni teguñu ko ci dëgg. Mbokk jullit wi, rey googee mu wax qatlu nafs, rey googee dafay ëmb ñaari façon rey, mooy li ñu tuddee qatlul amd ak shibhul amd. Lan mooy loole? Mooy koo xamante ni dafa rey, moom dafa am yéene rey, jël loo xamante ni mën na rey doomu aadama, mu am yéene rey, rey ko. Naam, comme koo xamante ni paaka, ñëpp xam nañu boo ko jamee nit dafay dee, mu jël ko am yéene rey nit ki, daal di ko koy jam mu dee. Poson, ñëpp xam nañu bu ko nit naanee day dee, mu jël poson googee def ko ci ñamu nit wala ci lekku nit wala ci naanu nit, wala daal jox ko nit ki, pikir ko ko ngir mu dee. Naam, ak yu ni mel. Loolu lañ tuddee qatlul amd, mooy rey goo xamante ni yaa ko tey def ko. Loolu day dugg fii, mooy ni ku ni def, ku ni defee, ku rey nit tey ko, naam, rey ko ci bépp anam goo xamante ni mën na nga ko reyee, loolu day dugg bokk ci juróom-ñaari bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi. Te ci dugg tamit shibhul amd. Lan mooy shibhul amd? Mooy rey goo xamante ni nekkul tayeef waaye nduroon nag tayeef. Naam, nekkul tayeef waaye nduroon nag tayeef. Mooy lan? Koo xamante ni dafa jël mbir moo xamante ni mbir mi aadatan ci cosaan du rey, waaye mu dóor ko nit wala def ko nit, mu dóor ko nit wala def ko nit, ngir gaañ nit ki. Mu def jël loo xamante ni aadatan du rey, ci cosaan du rey, waaye bëgg na nag lor nit ki, teg aw lor ci doomu aadama bi, mu def ko loolee, jël boobee jumtuwaay jëfandikoo ko ba kookee loolee nag aw dee fekk ko ci, dab ko ci, ab dee ku fekk ko. Ku mel ni ku jël benn xeer woo xamante ni xeer bu tuuti la, xeer bu tuuti, naam, ba dóor ko doomu aadama ngir gaañ ko, far nag kookee loolu dee fekk ko ci. Loolu lañ tuddee shibhul amd. Loolu yi dafay dugg fii, loolu dafay dugg fii. Kon boog yonent bi ba mu naan rey qatlu nafs, lu mu ci namm mooy rey goo xamante ni sab tayeef la. Mooy lan? Yow da nga am yéene, benn yéene rey, ñaareel bi da nga jël jumtuwaay goo xamante ni ca cosaan dafay rey, nga jëfandikoo ko, loolu tayeef la. Ñaareel bi ciy dugg mooy rey goo xamante ni, naam, du tayeef de, waaye jege na tayeef, jege na tayeef. Mooy lan? Nga jël benn mbir boo xamante ni ci cosaan du rey, du rey, waaye nag yow ba nga koy jëfandikoo ngir lor nit ki la, teg ko lor, far nag dee fekk ko ci. Loolu yëpp day dugg foofu. Fii nag yonent def ne qatlu nafs allati harrama Allah, rey bakkan goo xamante ni ci benn ci ñaari anam yu jiitu yi Yàlla xaraamal nañu rey ko. Di nga ne ma bakkan yooyu Yàlla xaraamal ñu rey, yan bakkan la? Yan bakkan la? Muy laaj gu am solo la, mbokku jullit wi. Bakkan gu jiitu ci bakkan yooyu mooy an nafsul mumina, mooy bakkan goo xamante na bakkanu jullit la, mooy bakkan koo xamante ni nee na ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Naam, bakkanu jullit. Naam, bakkanu jullit dafa xaraam nga tuur ko, lu dul ne rek loo xamante ni l'islam nee na nañ ko fa tuur, ci cosaan dafa xaraam nga tuur ko. Te rey ko nag lu garaaw la, mbokk jullit bi. Loolu taxoon yonent bi alayhi salatu wasalaam wax ci xadis mu ne la qatlu muminin azamu inda Allahi min zawali dunia. Mu ne rey benn bakken jullit moo gën a garaaw ci Yàlla fuuf àdduna gu tukki. Rey benn bakken, naam, benn bakkenu jullit moo gën a garaaw fuuf rey, naam, àdduna gu tukki. Rey benn bakkenu jullit moo gën a garaaw fuuf àdduna gu tukki. Waaw, kon nag ñi nekk ci gox goxaan yi, nekk ci mbedd yi, naam, di agressé nit ñi, di leen rey, nañu xam bii de xadis. Jigéen yi nga xamante ni dañuy foo ba ëmb la ba, naam, wan na lor, ba ñu dem ba dem dem ba loolee am 4 weer. Bu amee 4 weer rek, wof nañu ci moom ruux, ñu dem, naam, di avorté, rey loolee, nañu xam lu ni mel. Ñi nga xamante ni politique bi moo tax ñuy def lu ni mel, di reyanteeg nangam ak sangam, nañu xam lu ni mel. Ñi nga xamante ni làmba gi moo tax, football bi, nawetaani moo tax ñuy reyante, naam, ay bakkan jullit di ci tur, nañu xam lu ni mel. Ñi nga xamante ni nag ay njabarkat lañu, naam, dina ñëw, ay njabarkat lañu, ñooy digal nit ñi dem leen jël puune yi, Dem leen jël nangam ak sangam, dem leen jël nangam ak sangam, bakkenu lii la ñu bëgg, nangam ak sangam, ñu ci rey ay doomu aadama. Moo xam lamba moo tax, moo xam politique moo tax, moo xam bëgg alal moo tax, moo xam nangam ak sangam moo tax. Njabarkat yooyu di ko digal ay nit ñuy tuure bakkenu jullit, nañu xam ne ñu tax. Ñi nga xamante ni dañoo nekk ci bokkaale, bidaa, bu nit jugee di woote tawxiid, woo nit ñi ci tawxiid, ñu ne kii dañ ko war a faagaagal. Naam, ñenn mën nañ dal ci kawam ba rey ko, maam faat ko wala njabootam wala leneen. Nañu xam li ñu lii la qatlu muminin azamu inda Allahi min zawali dunya. Rey benn bakkenu jullit, naam, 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 moo gën a garaaw fuuf aduna ko tukki. Yonent bi wax na ci beneen hadis: la hadmul kaaba ahwanu inda Allahi min qatli nafsil mumina. Toj kaaba gi moo gën a woyof ca Yàlla ka ñu rayoon benn bakkenu jullit. Waaw, toj kaaba gi, loolee lu garaaw la, mbokk jullit bi. Kaaba gi, naam, toj ko, yonent bi mu ne moo gën a woyof fuuf ca Yàlla ka ñu rayoon benn bakkan jullit. Waaw, kon boog lii boo ko defee, aha, yaa ngi dugg ci alkande goo xamante ni kenn xamul fu mu. Nguur aduna jaru ko, poñetu aduna, ay football ki, ay lamba ki, jaru ko, dara jaru ko, dara jaru ko. Ñetteel bi wala boog ñeenteel bi, ñaareel bi dugg ci bakken gi nga xamante ni kenn waru ko rey gannaaw bakkenu jullit, mooy a zimmi. Di nga ne ma lan mooy zimmi? Zimmi mooy yéeféer goo xamante ni du jullit. Nañu bàyyi xel li ñuy wax. Na nag am na ay wootekat yuy wax, léeg-léeg jullit ñi dañuy jaamarloo. Kon saa su ne jullit ñi am na ay gox goxaan yi ci dëkku jullit ñi yoo xamante ni yéeféer yi ñu ngi leen di lor. Am na ay woote yuy jóg jàpp ni moom yéeféer boo gis ci àdduna bi, fu mu mënti nekk, na nekk Dakar, na nekk Bamako, na nekk Cotonou, na nekk Riyad, fu mu mënti nekk mën nga ko rey. Déedéet, mbokk jullit bi, ñun lu ñuy topp mooy lan? Qaala Allahu, qaala rasuluhu. Yàlla nee na, yonent bi nee na. Demuñu ak suñuy yëg-yëg, demuñu suñuy nangam ak sangam. Dañuy dem yëg-yëg googee nga am dafa war a nekk loo xamante ni yatbau kitaab Allahi wa sunnata rasulillah. Sa yëg-yëg googo, sa fiirange googe ci l'islam, da nga ko war a nag arrimé, naam, da nga ko war a lënkaleeg lan? Alquran ak sunna. Alquran ak sunna jiitu ko. Naam, zimmi mooy yéeféer goo xamante ni digganteem ak jullit ñi am na kóllëre gu dox ci ñoom, mooy zimma gu mu dox, bu dox seen ak ñoom ba ñu jox ko, naam, sañ-sañ mu dund ci dëkku jullit. Dëkk yi dëkku jullit la, waaye moom am na lu dox ak jullit ñi, kóllëre gu dox digganteem ak jullit yooyu ba ñu may ko sañ-sañ mu dund foofee ci dëkk boobee. Waaye nag nan la fa tey joxe jizya, am lu muy jox, poñet gu muy joxe, alal gu muy joxe, aha, ñu nangul ko mu dëkk ci dëkk jullit yoo des foofee. Waaw, ku ni men kooku zimmi la. Ku ni men, comme que kóllëre moo dox suñu digganteeg moom, ñu ne ko da ngay joxe nangam sangam, jàpp guñ koy wax, diir guñ koy wax ak naam lu ni men. Ku ni men, ginnaaw gi loolee doxee suñu digganteeg moom, warul, yellul ci kenn mu daal di dal buum ko, daal di koy faat. Naam, tant que deful loo xamante ni war nañ ko faat. Ndax yonent bi Yàlla yónni woon ci ñun, muy Muhammad ibni Abdillahi, salawatu rabbi wa salaamu alayhi, mooy wax: man qatala rajulan min ahli dhimma lam yajid riixa aljanna wa inna riixaha la yujadu min masirati 70 aaman. Yonent bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi mu ne képp koo xamante ni rey na benn waay, góor da ciy dugg, jigéen da ciy dugg, min ahli dhimma, ci yéeféer yi nga xamante ni ñu nag ñoom dañu am kóllëre, dafa am kóllëre gu dox suñu diggante ba ñu may ko sañ-sañ mu dund suñu dëkk, waaye nag di joxe jizya, am poñet gu muy joxe. Ku ni men, ku ko boom, lam yajid, na xam ni moom, aha, du nokki, du nokki, du jot di nokki lan lii di xetu ajana, du xeeñtu lii di ajana, xetu ajana du ko xeeñtu. Te nag nañu xam ni inna rihaha, ni xetu ajana li muy xeeñ, lu neex li muy xeeñ, naam, li gilli ajana li fay xeeñ, aha, la yujadu min masirati 70 aaman. Boo tollee distance, sa distance bi nga toll, fi nga tolloog ajana, bu tollee 70 ans, 70 at. Naam, naam, dangay xeeñtu ajana. Moo ni ku sori lay nekk ajana. Aha, ñetteelu bakken bi nga xamante ni warul ci kenn mu daal di koy boom mooy almustaman. Almustaman, kan mooy almustaman? Almustaman mooy yéeféer goo xamante ni, naam, dafa dugg ci dëkku jullit ñi, ñëw dugg ci dëkku jullit ñi. Xam nga ki jiitu zimmi fii lay dund, dëkku jullit bi lay dund. Waaw, kii nag moom dafa ñëw ci dëkku jullit ñi. Li ko tax ñëw foofe nekkul pour dund foofe, dund koo xamante ni fa lay dugg dund woy fa, déedéet. Dafa ñëw rek ngir des fa aw diir, ni des fa aw diir ngir mbir goo xamante ni bëgg na ko. Moo xam dafa ñëw nekk touriste, dafa ñëw ngir jënd ak jaay, moo xam dafa ñëw ngir faju, waaye daal ñëw na ci dëkku jullit ñi, dugg foofe ngir benn mbir boo xamante ni bëgg na, aajo goo xamante ni am na ko foofe. Waaye nag buggul fa dëkk daa iman dappaj, aajom googee lay faj si rek. Moo xam dafa ñëw pour jënd wala pour jaay, wala dafa ñëw pour faju, wala dafa ñëw pour tourisme. Kookee moom ak dëkk woowee, waa dëkk woowee ñu am aqda, am benn kóllëre gu dox seen diggante, comme koo xam ne jox nañ ko visa, waaw, may ko sañ-sañ mu dugg ci dëkk bi diire gu ni men, ne ko am nga fi weer, 2 weer, 3 weer. Ku ni men, gannaaw gi ñu ko joxee boobee sañ-sañ, muy kóllëre gu dox suñu diggante ak moom, warul ci kenn mu gis ko ci mbeddu dëkk wi, dal ci kawam, rey ko. Naan na parce que jullit yi nekk Irak, jullit yi nekk Syrie, jullit yi nekk Palestine dañ leen di boom, comme ni kii naa ko boom. Déedéet, mbir mi du noonu. Yàlla mooy wax ak yonent bi, bal di wax ak jullit yëpp ci Alquran, suratu Tawba. Boo jëlee kaamil gi, mooy juróom-ñeenteelu saar, neuvième saar. Yàlla di wax ak yow, mu ne ko: wa in ahadu min almushrikina stajaarak fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah thumma ablighu mamana. Mu ne ko bu kenn ci yéeféer yi sakkoo ci ñëw yow, làqatu ci yow, mooy sàkku ñëw sa dëkk wala ñëw ca barab gi nga nekk, am fa amaan ngir nga sàmm ko, protéger ko. Fa ajirhu, na nga ko jox loole, hatta yasmaa kalaam Allah, ndax bu ñëwee ci dëkk wi, ñu jox ko sañ-sañ mu nekk foofee diire googee, mën na ci dégg waxub Yàlla muy Alquran, ba loolee tax mu dugg ci lislaam. Ginnaaw gi nag mu ne summa ablighu mamana. Ginnaaw gi loolee période boobee jeexee, diir googee bu jeexee, na nga ko yóbbu ba mu yegg waat foo xamante ni béréb boo xamante ni dafay am kaaraange, kóolute. Waaw. Kon ku ni men doo ñëw di tuur deretam. Boo ko defee rek dugg nga ci bakken goo xamee, tuur bakken goo xamante ni Alquran, sunna tere na nga tuur ko. Ñeenteelu bakken gi nga xamante ni dafay dugg ci bakken yi nga xamante ni waroo ko tuur mooy al muahad. Mooy al muahad. Lan mooy muahad? Muahad mooy yéeféer gi nga xamante ni digganteem ak jullit ñi dafa am nag aw kóllëre, dafa am ay kóllëre. Naam, am na kóllëre. Waaw, moom mën na bañ a sax nekk ci dëkku jullit ñi, waaye am na kóllëre. Mën na bañ a ñëw ci, am na kóllëre gu dox suñu diggante, muy pacte. Ku ni men waroo ko waroo tuur bakkanam. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mooy wax: man qatala muahadan lam yarih raihata aljanna wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aaman. Yonent bi mu ne képp koo xamante ni tuur na bakkenu muahad. Muahad mooy ki nga xamante ni ñun ak moom dañoo am aw kóllëre ci yéeféer ñi. Képp ku ni men, képp ku tuur bakkenam, yonent bi nee na du xeeñtu xetu ajana. Te nag xetu ajana boo tollee distance boo xamante ni toll na ni 40 at di nga ko xeeñtu. Waaw. Kon boog ku ni men dafay xaram nga tuur bakkanam. Ñi ni men dafay xaram nga tuur seen bakkan. Ñii ñeent ñi, koo ci tuur seen bakkanam, xamal ni def nga bakkaar gu mag. Te yonent bi mooy wax, Mu ne akbarul kabair, akbarul kabair, bakkaar yu mag yi, yi ci gën a mag, akbarul kabair al ishraaku billah. Saa su ne moom lay jiital. Al ishraaku billah mooy nga bokkaale Yàlla. Ñay dem ci xamba yi, ñay dem ci guy ya, ñay dem ci pangool ya, ñay dem ci bois sacré, ñay dem ca bàmmeel ya, bàmmeel sëriñ sangam, borom tarixa sangam, ne fa gàpp-gàppaaral di ko ñaan ay soxla wala di ñaan wallu ca moom. Ñooñu ñëpp dugg nañu. Ñay dem ca géej ga naan borom géej ga, di fa def nangam ak sangam ci ay xarfa fuufe, ay rendeg yu ni mel. Ñooñu ñëpp dugg nañu. Ñooñu ñëpp dugg nañu. Al ishraaku billah mooy akbarul kabair. Moo tax, comme ni ñu ko waxee woon ci jotaay weesu, moom la ñu war a njëkk songo. Naam, dugg yeelam Yàlla yaa axal islam, daaneel ko. Naam, mooy garab gi nga xamante ni moom la ñu war a njëkk a gor balaa ñuy gor beneen garab. Mooy jàngoro gi nga xamante ni moom la ñu war a njëkk a extirper, dindi ko ci jëmmu xeet wi, askan wi, balaa beneen, balaa corruption, balaa nangam ak sangam, balaa kayit yu yéex yi, balaa hôpital yi nga xamante ni doxul. Lii la ñu war a wax, lii la ñu war a dindi. Koo xamante ni awul ci yoon woowee, wala koo xamante ni awul ci yoon woowee, nga koy supporter yow ci yoon bi mu aw, xamal ni xaalafta manhaja rasulillah, shi'ta aw abayta. Yow ku war yonent bi nga, ku waroog yonent bi nga, ku war yonent bi nga. Naam, ndaxte yow xam nga ni lii du yoonu yonent bi. Kon noo ciy supporter doomu aadama boo xamante ci yeneen lay dem, beneen yoon la yore, corruption wak nangam ak sangam, bàyyi fi li ñu war a wax ali kallaj gi muy lan? Ñu yàq diine nit ñi, yóbbu leen ñu nekk ay yéeféer, wala ñu nekk ay bokkaalekat, wala ñu nekk di jaamu keneen ku dul Yàlla. Nga koy supporter ca loole, moo ni yow ginnaaw gi nga xamee anta ghashashun. Yow de ku lay wax, ku lay melele na la mele ni yow war nga yonent bi, te waroo nga ak yonent bi nag an bayyinatin, ginnaaw gi nga xamee. Al ishraaku billah mooy jàngoro gi ñu war a njëkk a xeex. Wax ko ci minbar yi, wax ko ci école yi, wax ko ci car rapide yi, wax ko ci tata yi, wax ko fépp ba ñëpp xam ko. Naam, naam, naam. Lii mooy jàngoro gu gën a mag. Al ishraaku billah, akbarul kabair, al ishraaku billah. Ñu bare bare dañ lay wax sunna ak sunna. Am na ay projet yu jóg ci xeet wi, projet yooyu bokkul seen projet xeex lii di shirk, te loolee la ñuy nekk. Loolee bugguñu sax ngay wax ni déedéet, lii di yoon wi, dina naam, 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 di nepp neppal mbir mi. Mooy ni fi qulubihim maradun. I wallahi, i wallahi, i wallahi, mooy ni xol yi dafa feebar. Ndax nag xol bu feebarul moom manhaju ar-rasul fi tagyiri wal islah, hada huwa manhajuhu, hada huwa sabiluhu, hada huwa tariquhu, hadihi hiya daawatuhu. Xol bu feebarul, yoonu yonent bi ci soppi, naam, li fi nekk, ci solutionné li fi nekk, ci defar li fi nekk, yoon woowee rek lay gis, beneen yoon baaxul. Moo xam ku ko mënti indi, lu mu am am mbooloo, lu mu am am tur ci biir nit ñi. Naam, nahnu raaduuna, naam, raaduuna billahi wa bi rasulihi wa bi sunnati rasulihi wa bi sabili rasulihi. Ñun lenn rek moo fees suñu bët, moo war a fees suñu bët, fees suñuy xol, mooy lan? Yoonu yonent bi, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waaye nag munoo joxe bopp, génne làmmiñ. I wallahi, al ishraaku billah akbarul kabair. Al ishraaku billah, bakkaar gi gën a mag ci bakkaar yi mooy bokkaale Yàlla. Wa uququl walidayni, ñaawal jëme say ñaari wayjur, doole respecté woo leen, wax ju ñaaw, ñenn ñi yegg ci dóor, ñenn ñi yegg ci gëdd, ñenn ñi yegg ci nangam ak sangam. Uququl walidayni bari na lool, bari na lool ci doomu aadama yi léegi. Uququl walidayni wa qatlu nafs, rey bakkan. Bakkan googee nag mooy bakkan yi ñu la waxoon. Qatlu nafs wal yaminul xamuus, ak tamit waat goo xamante ni lépp ay nar la. Yaa ngi jaay, nit ñëw, client ñëw di jënd ci yow, nee na produit bi ñaata? Nga ne ko 10 000, mu ne waa jaayee ma ko 7000. Nga ne wallahi man de fay nañ ma lu ci ëpp, lu ëpp 10 000, lu ëpp 7000, kenn mus la ko fay. Wala li ma ko jëndee, li ma ko génnee, nangam ak sangam, wala bagage yi maa ngi ko jëlee Chine, fekk yaa ngi ko jëlee san fële na le Chinois yi nekk. Naam, di waat nag naan bagage bi maa ngi ko jëlee nangam ak sangam Chine, ay bateau la, ay nangam sangam, jëlee ko fenn, yaa ngi ko jëlee Colobane wala yaa ngi ko jëlee Thiaroye Gare. Naam, loole yaminun xamuus, yonent mu ne akbarul kabair, bakkaar yu gën a mag. Waaw, loole yëpp ngir lan? Ngay waat ci Yàlla. Loole lu muy wane mooy istihanatu billah, Mooy suufe gi Yàlla suufe si sa xol. Suufe, ndegam waat, waat ci dëgg la Yàlla wax, "Wahfadu aymanakum, wahfadu aymanakum." Waat ci dëgg la Yàlla wax ni, aha, bu ci bareel, asamaa koo xamee turu Yàlla lay jëfandikoo. Di waat nag ci loo xamante ni lépp ay nar la. Ci lan, li lan, poñete àdduna. Yii nag, kon bokk liñ ci, lan mooy shahid bi? Li ñu soxla fu mu ne nii ci hadis bi mooy lu mu wax, qatlu nafs, rey bakkan. Loolu ci bakkar yu mag yi la bokk. Ginnaaw loolee nag, yonent bi mu ne, wa qatlu nafs allati harrama Allah, rey bakkan gi Yàlla xaramal, mu ne illa bil xaq, illa bil xaq, mooy lakin bil xaq, mooy ni bakkan goo xamante ni nag ci dëgg lañ ko tuur, loolee duggul ci bakkar yu mag yi, loolee duggul ci juróom-ñaar yi lay alak. Waaw, di nga ne ma nag kañ lay bakkan bi, aha, kañ lañ ko mën a tuur, tuur goo xamante ni ci dëgg lañ ko tuur. Lu mel ni rek koo xamante ni jullit la woon, ginnaaw gi mu nekk murtad, génn ci lislaam. Man baddala diina, man baddala diina faqtuluh, man baddala diina faqtuluh. Loolu la yonent yi wax. Képp koo xamante ni soppi na diineem, mooy ni soppi na diine lislaam, dugg ci beneen diine, faqtuluh, na ngeen ko rey. Kon boog loolee bokk na ci alqatlu bil xaq, mooy rey ci dëgg. Lu mel ni azani al muhsan, koo xamante ni mas na sëy, sëy koo xamante ni sëy la, muy góor muy jigéen, gannaaw gi naam mu njaaloo, kooke yuqtal. Alcheikh wa cheikha farjumuhuma, naam, farjuhuma, farju, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne alcheikh wa cheikha, loolu la ñuy tuddee alquran goo xamante ni nekkatul ci kaamil bi, waaye atteem dafay des. Yonent bi di wax ni ku góor ke ku jigéen, ku mag ñi, bu ñu njaaloo, na ngeen leen rajm, mooy na ngeen leen sànni yar ay xeer ba ñu dee. Naam, bokk na ci al qisaas, koo xamante ni rey na bakkan ci tayeef, kooku it, aha, buñ ko reyee, rey bi ci dëgg lay nekk. Yonent bi mooy wax ci xadiis Ibni Mas'ud, mu ne: laa yaxillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalath: althayibu zani, wannafsu binnafsi, wattaariku li diinihi, almufaariqu liljamaa. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne du dagan deretu jullit wi, du dagan deretu jullit lu dul ni ci benn ci ñett yi. Althayibu zani, ku mas a sëy dem njaaloo. An nafs bi nafs, ku rey bakkan. Wa taariku li diini, ku bàyyi diine, murtad, al mufaariq lil jamaa, génn ci jamaatul muslimin, ci mbooloo jullit ñi. Waaw, mbokk jullit ñi, boroom xam-xam yi, ñetti yi yonent bi tudd, am na yeneen yoo xamante ni, aha, sof nañ ko ci, ndax jël ci yenn xadiis yi. Loolee boo delloo ci téere fiq yi di nga ko fekk ci lu ñu tuddee baabu ridda, naam, wala kutubu, kitaabul jinaaya yi wax ci pen yi nga xamante ni, daan yi nga xam ne lislaam dina ko indi fii du jotaayam. Gannaaw loolee yonent bi ne wa aklu riba, ak lekk lii di riba. Lekk lii di riba mooy ni bokk na ci juróom-ñaar yi alage, juróom-ñaari bakkaar yu gën a mag, lekk lu riba, ak lu riba, lekk riba. Fii nag lekk la wax, mais mbir mi yekkul ji yegg, mooy daal jël riba, moo xam li nga ko, da nga ko lekk, wala da nga ko sol, wala da nga ko jëndee kër, wala da nga ko jëndee oto, wala loo ko mënti def, jël nga daal riba, loo xamante ni riba nga def ko. Waaw, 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 riba. Waaw, dem ci banque, def fa prêt boo xamante ni dafa am lu ñu tuddee intérêt. Naam, loolee tabaxee ko kër, jëndee ko oto, wala takkee ci jabar, wala nangam ak sangam, loolee yëpp dafay dugg fi. Dugg nga ci bakkaar yi gën a mag, bal dugg nga ci bakkaar, juróom-ñaari bakkaar yi nga xam ne dafay alage. Naam, yooyu yëpp da ciy dugg. Waaw, riba nag, aha, pour xam ay atteem, boo delloo ci téere fiqh di nga ko fekk. Ñaata ci ay façon lay am, ñaata xar kanam lay am, ak yu ni mel. Beneen bi yonent bi teg, wa aklu maalil yatim, lekk nag, aha, alalu njirim. Di nga ne ma kan muy njirim? Boroom xam-xamu làkku arab dañuy wax ni bu nekkee ci bàyyi ma yi, kon xar yeeg, bëy yeeg, nag yeeg, gëléem yeeg yu ni mel. Njirim te ñoom mooy koo xamante ni mooy bàyyi ma boo xamante ni yaayam dafa faatu fekk mu nekk xale, yaayam. Waaye nag ci doomu aadama, lan mooy njirim? Mooy koo xamante ni Waajuram bu góor moo faatu, fekk moom matagul góor wala matagul jigéen, matagul góor wala matagul jigéen. Kooku la ñu tuddee ci lislaam njirim. Ku ni mel nag, li mu soxla mooy al atf wa shafaqa, mooy ku ko ñeewante, yërëm ko, loolu la soxla. Waaye boo ne fii, boo fi bàyyee loolee, alal gi nga xamante ni bàyyam bàyyil na ko, nga jël ko nag sax-saxee ko, lekk ko, loolee dugg na ci bakkaar yu gën a mag. Waaw, loolee dugg na ci bakkaar yu gën a mag. Naam, fii nag lekk la wax, mais mbir mi yeggul ci lekk, yemul ci lekk. Jël ko, jëndee ko kër, jëndee takkoo ko jabar, naam, defee ko neneen, loolu yëpp dafay dugg. Waaye lekk gi mu wax, ndax loolu ëpp ci jëfu doomu aadama yi. Gannaaw loolee nag mu ne wa tawalli yawma zahfi, mooy lan? Bokk na ci bakkaar yu gën a mag yi. Naam, mooy daw, daw, naam, daw. Yaa ngi nekk ci l'armée jullit ñi, ñuy jaamaaloog noon yi, jaamaaloog ñoom noon yi, songu leen, di xeex ak ñoom ci xare, nga daw, nga daw. Loolee dafa bokk ci bakkaar yu gën a mag yi. Loolee dafa bokk ci bakkaar yu gën a mag yi. L'islam, mbokk jullit ñi, diine fit la. Moo tax Ibnul Qayyim dafa bind benn téere, Al Furusiya al Islamiya, bu lay won yow nan nga war a nekkee, yan islam nu mu jàngale doomu aadama war a nekk jàmbaar. Islam diine la goo xamante ni diine fit la, diine dëgër. Ndax jullit bi li mu gën a xam, gën a nekk ci tawxiid, xam ni an naf wa dar, lor ak njariñ ci loxo Yàlla nekk, benn doomu aadama mënu ko lor lu doon li Yàlla dogal. Benn mi daa fon du doomu aadama sax, benn mi daa fon di malaaka, du jinne, du nit, du dara ku ko mën a lor lu dul Yàlla dogal. Waaw, looloo tax booy jàng taarix ak siira saxaaba yi, da ngay gis ni seen, naam, seen fit googee ñu amoon, xa mun nga ko waxtaan ni lii hada jununun, lii de dof la. Looloo taxoon Ahmed ibn Taymiya waxoon wax ju siw yi ñenn ñi bind ci tarjem wax, tarjemam wax dundam, mu ne: laa yaxaafu maxluqun min maxluq illa li illatin fi qalbihi. Mindaafoon du ragal moroomu mindaafoonam, aha, lu dul rek aw feebar gu nekk ci xolam. Jullit dafay dëgër fit, surtout nag ci mawaqifu rujula, ci barab yi nga xam ne dafa laaj nga nekk góor dëgg, mawaqifu diin, mbirub diine, mbirub diine. Naam, al mumin yuqaatilu bi qalbihi la bi yadihi wala bi. Jullit xeex xol bi lay xeexa, lay xeexa. Moo tax ngay gis saxaaba yu tuuti, Abdullah ibn Mas'ud nangam ak sax tuuti. Ibn Mas'ud nee nañu bu taxawee, ñenn ci ñi wax ci dundam, bu taxawee saxaaba yi toog, moom ñoom ñooy tolloo, yéeri sew sew. Waaye ku ni men, aha, saa su l'islam soxla jaamaloog yëfee, jaasam lay jël dem, ndax li fees si xol wi. Waaw, waaw. Loolee nag yemul rek ci jihaad, ci daawa, ci woo nit ñi ci l'islam, moytu leen foofe yëpp. La budda, la budda an takuna, naam, da shajaatin, da qadamayni thabitayni ala al ard la tatazalzal. Mooy ni il faut rek ci daawa, ci woo ci nit ñi, nga nekk koo xamante ni góor nga dëgg dëgg dëgg, góor ami dëgg dëgg fit, sa tànk yi taxaw, duñu lox. Bi haulaai yunsaru l islam, ñii la Yàlla di jaarale ci ñoom, aha, naam, ndamum l'islam, dimbali l'islam. Amma koo xamante ni woo nit ñi ci tawhid sax day nekk di weraxle, di xool di ndax mu ngi tiit. Haulaai la yadurrunaka ya Abdallahi almumin. Ñooñu ñii ngay ragal munuñu la lor. I wallahi, atawalli yawma zahf, daw bisub guerre. Naam, loolee nag kañ lay dugg ci bakkaar yu mag yi? Bu nekkee ni da nga daw, am na ñaar yuñ ci génnee. Bu nekkee ni nit ki moom dafa daw, mais daw gi mu daw nekkul ngir daw yéeféer yi, daw noon gi, déedéet. Gis na beneen groupe ci jullit ñi ñuy xeex fële, moom mu ngi doon xeex ak ñenn, mu daw nag ngir dimbali leen. Wala mu daw, mais mu nekk daw nekk façon xeex, daw ba ñi jàpp dafay daw, mais mu nekk, aha, tactique bu muy indi ngir, aha, ngir daal di tourner nag, daal di jaamaal ak ñoom wala yu ni mel.
Mu nekk daal pexe gu mu lal ngir lan? Nekkul ngir daw, ngir la ngir daaneel leen ci benn ndëgg sërëxën. Bu boobaa lay ne ñaar yooyu bu nekkee loolee moom du nekk bakkaar gu mag. Waaye daw nag, daw daw yéeféer yi, naam, ngir muccal sa bakken daw, loole moom ci bakkaar yu mag yi la bokk. Yonent bi teg ci lan? Wa qadfu almuxsanaati alxaafilaati almuminat, tuumaal jigéen yi nga xamante ni jigéen ñu fegu lañu, mooy nekkuñu fookat, jigéen ñu fegu lañu. Alxaafilaat, ñi nga xamante ni sori nañu, sori nañu di xalaat sax lu bon ba koy def. Almuminaat, ñi gëm Yàlla ak yonantaam. Naam, ñu ni men, jigéen ñu ni men, nga tuumaal leen njaaloo, loolu ci bakkar yu mag yi la bokk. Fekk jigéen koo xamante ni ku fegu la, du fookat, jigéen koo xam ne xaafila, xalaatul sax, xelam sax du ci ñëw muy di rot, muy fo. Almumina, koo xamante ni jullit la, gëm Yàlla, gëm yonantaam, nga tuumaal ko ne kii de njaalookat la. Naam, loole bakkar gu mag la. Naam, loolu tax Yàlla wax ci Alquran ne: inna alladina yarmuuna almuxsanati alxaafilati almuminat lu'inu fi dunya wal axira wa lahum adabun alim. Yàlla mu ne ci dëgg-dëgg ñay fekk jullit ñi, jigéen ña te fegu, jullit ñi, jigéen ña fegu, xalaatuñu sori sax lii di lu bon, ne kay jullit, ñu tuumaal leen njaalo. Lu'inu fi dunya wal axira, ñooñu Yàlla rëbb na leen ci àdduna ak alaxira, mooy ni dàq na leen ci yërmandeem àdduna ak alaxira. Wa lahum adabun alim, te ñooñu alaxira dañ fa am mbugal gu taratar. Loole nag yemul rek ci jigéen, même góor. Boroom xam-xam yi ijma la ñu def, dañoo dëppoo ni comme ni nga xamante ni bokk na ci bàkkaar yu mag yi, nga fekk jigéen goo xamante ni ku fegu la, naam, te tànkam, nga tuumal ko njaaloo. Loole nu mu nekkee bàkkaar gu mag, loole am na daan ci àdduna fii, caw yar guñ lay buñ lay ñëwee caw. Naam, mu nekk bàkkaar gu mag. Noonu it la nekk ci góor, moo ni góor goo xamante ni fegu na, xalaatul sax loole, nga tuumal ko lu ni mel, loole it atte bi ngay am. Naam, naam, ku def loole lu'ina fi dunya wal axira wa lahu adabun alim. Ku fekk góor gu fegu noone nga tuumal ko lu ni mel, kooke aha, àdduna ak alaxira Yàlla rëbb na ko, te li koy xaar alaxira mooy mbugal gu tar. Yii, mbokk jullit yi, mooy bakkaar yi nga xamante ni yonant bi tuddee na ko, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, as-sab' al mubiqaat, juróom-ñaari bakkaar yi lay alak. Comme ni nga ko gisee, ñaar yi ci jiitu, ñaar yim ci jiital mooy bokkaale ak njabar. Naam, li tax nag borom téere bi indi ko fii ci buntu wii nga xam ne da ko ubbi ngir wax ci njabar, mooy wax ji yonante wax wa sihr ak njabar. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci bakkaar yi ak yeneen bakkaar yi. Ñu ñaan Yàlla mu sàmm ñu sàmm gu mat, moom borom bi subhanahu wa taala. Ci moom rek la ñuy daw di làqu, ci moom rek la ñuy sàkku mu sàmm ñu, moom rek la ñuy jaamu, moom rek la ñuy jaamu, moom dong la ñuy sujatal, moom dong la ñuy ñaan subhanahu wa taala. Ñu koy ñaan moom borom bi mu feesal suñu xol yi bëgg goo xamante ni bëgg gu mag kuñ koy bëgg, boo xamante ni du bàyyi benn benn cër ci suñu cëru yaram yi loolu ni dugg na ci ba fees ci dell dell dell. Ñu koy ñaan Yàlla moom borom bi subhana mu def Alquran mu nekk suñu njiit, def sunna yonent bi mu nekk suñu njiit, def suñu yoon mu nekk yoonu sahaaba yi ak magub lislaam. Ñu koy ñaan borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni mooy ku xam moo la xamal, wa allamaka ma lam takun taalam, ku xam moo la xamal, mu xamal ñu Alquran ba ñu géeju ci, xamal ñu sunna yonent bi ba ñu géeju ci, xamal ñu li sahaaba yi nekkoon ba ñu géeju ci. Mu nekk nag xam-xam goo xamante ni daf ñu njëriñ, jur ci ñun ragal Yàlla, suufee suñu bopp, gëm Yàlla, waaye nag mu may ñu ginnaaw loolee ñu jëfe ko, waaye mu may ñu ginnaaw loolee ñu taxaw tembe ngir loolee wesaaroo ci kaw suuf ba mbonteef bu ci jiitu di bokkaale, bu ci topp di lii di bida, yooyu ak yeneen ak yeneen yi, yooyu yëpp mën a dàqu ci askan wi ak ci dëkk wi. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala mu may ñu lixlaas, lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy jëf, lépp lu ñuy dugg, Yàlla rek tax, leneen bañ cee dugg, leneen bañ cee rax. Ñu koy ñaan mu sàmm ñu ba ñun ñëpp mu moom ñu fekk ñu nekk waa tawhid, nekk waa sunna, nekk ñoo xamante ni yàquñu ci àdduna waaye yàqule wuñ ci. Naam, ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala, suñu wayjur yi jiitu, yal na leen Yàlla yërëm, baal leen seen rëcc rëcc. Naam, lépp loo xamante ni def nañ ko ci àdduna ndax ñàkk xam, naam, Ndax ñàkk xam, Yàlla baal leen lépp loo xamante ni ñoo ko def ndax seen tayeef. Yàlla mi am yërmande gi yaatu, yàlla na leen ko Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla yërëm, ñoom ak mboolem jullit yi nekk barzax, leeral seeni bàmmeel, tabbil leen ajjana. Naam, ñu ñaan Borom bi subhanahu wa taala, suñu dëkk woowee di Sénégal, muy dëkk goo xamante ni bëgg fees na dell suñu xol, ñu koy ñaan moom Borom bi mu def ko dëkk gu baax, dëkk goo xamante ni gu mucc ayib la, dëkk goo xamante ni dëkku tawxiid la, dëkku sunna la, ba duñ fa gis lenn lenn ci mandarga bokkaale, waaye duñ fa gis lenn lenn ci mandarga lu ñu sos ak diine goo xamante ni dañ ko fent askanale ko l'islam, te l'islam dañ talu na ba set. Naam, ñu ñaan Yàlla dëkk woowee mu nekk dëkk koom, koom goo xamante ni dafay jëriñ askan wi, seen diine ak seen mbirum àdduna. Yàlla dëppale xol yi, dëppale ko nag ci Alquran ak sunna kib dëgg, ñoom ñëpp ñu nekk benn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, aw nag ci yoonu siratullahi almustaqim, yoonu Yàlla bu jub bi. Ñu ñaan Yàlla ñi mu teg ci kaw dëkk, ci kanamu dëkk bi, ñu nekk ndamum lislaam. Yàlla def leen ñu nekk buur yu baax, yu yërëm askan wi, waaye yu maanu, waaye buur yoo xamante ni dañu tënku ci jàngale Alquran sunna, buur yoo xamante ni lépp loo xamante ni wute nag Alquran ak sunna, li ci jiitu nag muy bokkaale, li ci jiitu muy bokkaale, li ci topp muy lii di bida, ñu sànjaafu ko ngir sorel ko askan wi, ndax loolee moo gën a lor askan gi que leneen ak leneen. Naam, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu bëril Sénégal ay borom xam-xam yu dëggu, yoo xamante ni l'islam moo leen ñor, l'islam mooy seen mbir. Bu ñu yeewoo ci la ñuy ne, bu ñu yendoo ci la ñuy ne, bu ñu tëddee ci loolu la ñuy ne, dara du dal seen xel lu dul en l'islam. Lenn seen xol du mos a dal lu dul jamono ji nga xamante ni dinañ dem ba gis Sénégal gawge nekk dëkku l'islam, dëkku tawhid, dëkku sunna. Ñu ñaan Yàlla bëril ñu ni mel, daal di dëppale seeni xol ak seeni xalaatin ak seeni doxalin, may leen ñu dëggu, may leen lixlaas, ya may leen tawfiq, sàmm leen. Moom dong moom mën a sàmm, lenn du mën a leen lor lu dul loo xamante ni moom dogal na ko. Naam, lenn mënu leen njariñ lu dul loo xamante ni moom dogal na ko, moom Borom bi subhanahu wa taala. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalili arrahman Muhammad ibni Abdillahi bi abi huwa wa ummi, wa salawatu rabbi wa salaamu alayhi wa ala alihi altayibina wa sahabatihi almujahidina fi sabilillah addaina ila altawhid wal islami wa ala kulli من دان بدينه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.